Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy abonné ci chaîne bi te di ko safoo. Tey nag dañ leen bëgg a indil gént kaala. Gént kaala nag ci tënk dana nekk diine, boroom diine, dana tekki nguur, dana tekki tedd nga, dana tekki wilaaya, dana tekki martaba, dana tekki foo xam ne tukki la. Bu fekkee koo xam ne day xëccoo dara, rawatina ak pal wala palaas, mu gént ñu kaala ko, dañ koy xamal ne palaas bi dana ko jot. Foofu ak pal lay firi ci moom. Boroom turu Yàlla it léeg-léeg am na foo xam ne boo fa tollee mën nañ lay kaala ci kaala yu wuute nag, te kaala gu ci nekk dafa am lu muy tegtale. Waaye ñaare li ci gën a bari kaala gu weex lay doon. Masalan bu fekkee danga gént ñu kaala la, loolu martaba booy am ci Yàlla la ak leer gu lay dugg. Koo xam ne it kaalaam dafa réer, loolu ak jaaxle la ci moom, benn ci ak palam place bu muy liggéeye wala ci waa këram. Kasaalika gént ñu dindi sa kaala, loolu ak folliku la, ak ñàkk la, ak dellu ginnaaw la. Bu fekkee danga géntit ba tey ñu dindi sa kaala jox la meneen, loolu mën na nekk nga jóge ci palaas ñu jox la beneen palaas, wala ñu jël ci yow dara di la joxaat leneen. Ala kulli xaalin la ñoo loolu ñaare moom lay tegtale. Jigéen nag ñaare su fekkee dafa gént kaalawu, loolu su fekkee amul boroom kër, mën naa nekk ak boroom kër, mën naa nekk jëkkër ci moom, mën naa nekk ak yokkute ba tey ci moom. Waaye jigéen ju ëmb ba tey su géntee ñu kaala ko, man dañ koy tegtale doom joo xam ne boroom daraja lay doon, te mën naa nekk doom ju góor. Kaala nag li ci gën mooy kaala gu weex wala kaala gu natax, maanaam kaala goo xam ne dafa wert. Loolu ñaare yokkute ci wàllu diine lay doon, wala yokkute ci wàllu alal, wala xeeti wilaaya, wala xeeti martaba ca kem ka nga xam ni moo ko gént ak lami yëngatu ak lami yootu. Waaye daal ci tënk, kaalawu yokkute daraja la bu dee kuy xëccoo dara. Ba tey bu fekkoon ne tribunal la nga gént ñu kaala la, kooko coow la, yaa cay am ndam. Gént ñu kaala la. Bu fekkee danga nekk ci barab di fa liggéeye palaas, nga gént ñu dindi sa kaala, loolu boo deful ndànk fa nga ne danga fa jóge, boo deful ndànk danga fa jóge. Ba tey ku gént ñu jox la kaala yu bare bare bari, dana tegtale pal gu rëy goo xam ne danga jiite mbooloo mu bare bare bari. Boo géntee kaala wu ñu tegal la geneen kaala, loolu dañ lay dollil ak pal, maanaam dañ lay dollil sab liggéey gi geneen pal gu ko gën a kawe lañ lay jox, loolu lay tegtale. Am na foo xam ne it kaala sarax lay doon. Masalan bu fekkee danga gént kaala yu bari di ko joxe, wala nga gis ñu koy séddale, ndax léeg-léeg da nga gént loo xam ne yow lañ koy wan. Masalan nga gént nit koo xam ne xamoo ko, mu jël ay kaala di ko joxe. Loolu fii ne misaal mi mën na nekk ci yow, nga xam ne yow lañ lay misaal, nga war koo génn saraxe ko. Lu ama am solo la di génn di saraxe kaala wala di saraxe maxana. Kaala ak maxana daanaka sorewu, benn la rek, yëpp ci bopp lay dem. Waaye tàmmu nañ na ku koy saraxe nga boole ci dara as lëf ci xaalis, moo xam weccet la wala lu mën a doon, mook mbaxana ñaare boo koy saraxe nga boole kook xaalis dara. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci jëm ci wàllu kaala. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.